Covid 19 bu fi fekkoon ñii, di nga gis koo xam ne dina jël ñax di ko vinaigre di lekk.
Ah, mais si on parle de 1000 milliards, lu am na lu ci luubal lu bari kay.
Dinaa ci ñëw. Loolu du 1000 milliards Du 1000 milliards disparaître.
Donc pourquoi muy nekk bénéfice bu fekkee?
Cour des comptes bi mu ko xoolee ne 1000 milliards yi, 5 milliards moo ci am problème, moom la ñu war a xool. Waxul ne kenn na ko jël, ne nañ ko xool. Kon buñ manipuler nit ñi. Xam nga waa possible nag moom tàmm nañ Mbel mbel.
Mais ay surfacturation. Ay
Waaw, loolu xam nga loolu lu ñuy régler la. Ñi ko def a ngi fi. Ñoom Sonko ngi fi, nañ ko régler. Bu ñu taafantaloo mille milliards
Kon bu ñu convoqué Mansour Faye, warul nekk débat en fait.
Non, du débat.
Mine de rien.
Parce que comme nee na dénkoon nañ ko. Moom nee nañ ko am na noo ko def. Moom dina ñëw leeral loolu du problème. Loolu nañ ko teg à côté. Lii problème ak Moustapha Diop mii moom moo ci gënoon a garaawle.
Non, dinañ ñëw si Moustapha Diop.
Waaw, dama ne moo ci gënoon garaawle ci Covid ba.
Moustapha Diop bu Louga.
Wax waaw, moo ci gënoon a garaawle moom ay affaire am.
Ah bon?
Mais ñii ay Mansour Faye, ñoom lañ wax ceeb bi ni ñu leen ko joxee. Diggante marché, waaye waxuñ ñu ne dafa détourné ceeb bi de. Waxul ne fañ ko waroon dugal dugalu ko fa de. Amul benn yoon bu rapport bi ne Mansour, yow ceeb bi ñu la jox, da nga koo yóbbu fayeen, wala daa am foo ko dugal, wala xaalis ba nga koo luubal, déedéet. Loolu ba tey rapport bi waxu ko. Ay xaalis yu ñu doon joxe la. Waroon koo jaarale par transaction, ñu def ko sur liquidité, te loolu cour bi da koy bañ. Loolu du détourné. Léegi Macky Sall gis nga bi mu defee loolu, bëreeg Covid bi. Mais Covid 19 ñi ngi doon fay salaire yi de. Normal nag. Covid ñëw jeex, Sonko dem kër jàmbur, ñu bës ko fa, mu sangu fa, mu génn indilaat ñu beneen Covid. Lu raw Covid la ñu indil. Ñu nekkati ci di daw, di tañax tañaxi, di daw, di daw, di daw. Maanaam 2019 ba 2024, Macky Sall mënul liggéey. Covid dóor na fi, Covid bi war a jeex, Sonko ñëw indil ñu beneen problème. Ñu nekk ci ba 2024. Waa xoolal diggante 2019 ba 2024 ci la Macky Sall yokk salaire yi. Ñii 200 000 la leen yokkal, ñii 150 000, ñii 100 000. Ba pare ne leen plafonné gu leen de. Waaw, cëpp fonctionnaire yi dinañ jooy Macky Sall.
Fonctionnaire nañ jooy, mais mën nga.
Xaaral rek.
Waaw.
Ne leen plafonné gu leen, maanaam yokkal naa la mais yamaguma fii. 2025 su may ñëw, 2024 bu ñuy ñëw, balaa école a tijji ma tegaat dara, wala état continuité, wala ki ma fi remplacer tegaat dara. Jàngalekat yi ne ko bugguñu, parce que foogoon nañ ne Macky Sall du tegaat dara. Ñu dem ànd ak Sonko mi nga xam ne waxi kese. Sonko ñëw na au pouvoir, ñoom deux heure bi 2024 heure bi waroon na fekk jàngalekat yi beneen 100 000 teguwaat ci ñoom. Mais fi mu ne nii yemuñu ci loolu de, dañuy roñaat, maanaam leen Macky Sall joxoon ak yi mu leen doon baal. Sonko ngi koy rompataat, di ko rompataat, di réeral seeni décret, seeni cotisation, ñu koy njuuj njaaj. Est-ce que damay laaj de, est-ce que du cotisation jàngalekat yi lañ jox mari xoon? Damay laaj rek de.
D'accord, loolu Waaw.
xam naa dinaa ci ñëw. Léegi yooyu yëpp am na, Macky Sall loolu yëpp def na ko. Léegi ma ngay dem, nee nañ sàcc na xaalis bi moo tey. Xam nga lu may conseil Sonko ak Diomaye? Yéen def leen ni Macky Sall def, dem leen lijjanti xaalis, yokk leen salaire yi, def leen ay infrastructure, fexe leen dund bi wàññeeku. Bu ngeen di dem, lu des ci kees gi may nañ leen ko, yóbbu leen.
Même bu ay bor ak ay njuuj njaaj, même bu fi dara leerul tamit garaawul.
L'essentiel na ngeen fi bàyyi réew mi rek. Xoolal, même bu fi dara leerul, nañ def li Macky Sall def rek, garaawul. Ñoom xam Macky Sall bu yemalee salaire bi 200, ñoom nañ ko yóbbu 300, nangu nañ. Bu fekkee ceeb bi 17 000 la ko bàyyi woon, ñoom nañ ko indi, nañ fexe indi ko 16 000. Wala ñu bàyyil ñu ko 17 000.
Ah, mais Sonko annoncé na ko, nee na fan yii ni ñëw bëgg nañu wàññi
5000 personnes yi ñu xañ seen liggéey, waruñu leen woon a xañ seen liggéey, dañoo waroon a fexe yeneen 5000 personnes am liggéey. Bu ko defee ñu avancé. Suñ demee bay dem, boobaa xoolal li ci kees yi, buñ ko buubee maa leen di défendre. Comme Macky Sall moom ñëwoon na fekku fi dara. Góorgóorlu na ba bàyyi fi dara ba mën koo yóbbu, moo tey. Mbel mbel ji lañu war a bàyyi te def ni Macky Sall.
Mais Abdou, bu ñu nee recette yi, recette Sénégal, maanaam lu muy jëlee ci douane, jëlee ko ci yeneen kuréel yu bari yi nga xamante ni moo ko muy fiscalité bi, port et cetera. Mais recette yi yëpp, bu ñu nee 39 % dafay jëm ci salaire yi.
Waaw.
Mais 39 % sur 100, mais loolu.
Baax na.
Sonko dafa jàpp ni loolu c'est excessif, dafa ëpp quoi.
Moom bi mu nekk impôt domaine waxoon na ko. Kan moo leen yokkal salaire ku dul Macky Sall? Fii ci baadoo la, waxuma kenn baadoo la de, dama lay nettali jikkoy baadoo la. Gisa baadoo la, lépp lu mu am danaan maa ko yeyoo, mais yow loo am danaan la yeyoo woo. Lii mooy jikkoy baadoo la. Baadoo la baaxut. Yow nga nekk ak say nawle, nga nekk simple fonctionnaire bu amul tus, président bi ñëw yokkal la, yokkal say nawle, ngeen man dagg suuf di séddoo seeni fonds commun. Léegi ay say moroom fonctionnaire ne fi. Billaahi, waa impôt domaine li ñuy encaissé ci dërëmu réew mi, xaaju xaajaat ba jàngalekat yi encaissé wuñ ko, xaaju xaajaat ba yeneen secteurs yi encaissé wuñ ko. Alors que ñooñu ñooy ñëw osé am fit naan mais 35, 30 ñaata pour cent?
39%.
Xamal ne 20% yëpp impôt domaine lay dem, trésor, douane.
Moom nee na casé clientèle politique bi, nguuru Wade ak Macky Sall ñoom moo causé daanaka lii ñu nekk nii yëpp. Ku ci nekk boo ñëwee rek ngay bëgg am ñoo casé, moo tax masse salariale bi excessif dem ba ëppi loxo, te loolu foog ñu jóg si, sinon du baax en fait.
Moom ñaata nit lañ casé ñoom?
Pour le moment. Ordre de mission yi moom.
Ñoom laa waxuma ordre de mission de. Ñaata nit lañ casé ñoom bi ñu ñëwee? Dañuy remplacer.
Fii am na casé, jamono nguur gi am na casé.
Si ñi dañuy remplacer, dañuy dàq indi seeni nit. Bu leen yaakaar dañuy dàq, dañuy remplacer, génnal sa moroom dugg.
Kon dara changé wul, on dirait.
Li gën a am gën a yées nga naan dara changé wu. Dafa yées, li am moo gën a yées. Moo gën a catastrophe, moo gën a doy waar.
D'accord, mais bon, mais nag ordre des médecins bu ñu demee ba renoncer en tout cas seen li nga xamante ni mooy bureau exécutif national des syndicats autonomes des médecins pharmaciens, ñi nga xamante ni wala yëngu ci wàllu faj bi ba ci ñi nga xamante yëngu ci wàllu dentiste yeeg et cetera, ñuy wax SAMES. Alors SAMES ñoom daal dinañuy décréter wala sax dañu arrêté li nga xamante ni moom mooy suspendre nañ en tout cas grève bi. Mu mel ne Sonko waxtaan bu ñu dialogue bu ñu amoon la dernière fois Grand Théâtre am na résultat aussi.
Sonko waxu leen fa dara. Gis nga syndicat yooyu moo am ay waa Pastef yu ne ci biir.
Yow syndicat yooyu am na fa ay Pastef?
Du jeex xaaj.
Ay Mody Guiro, ay Mody Guiro nga xamee.
Non, waxuma ñoom Mody Guiro, dafa am ci biir laa wax, ci biir. Même syndicat jàngalekat yi, xam nga seen xeex yi ndax du gaaw sotti. Dafa am ay Samba Sora Bale yu leen rax Pastef, ay jàngalekatu Pastef yi ni seen biir. Am na lu ñu leen di jox ñoom ñu téye seen situation mu ngi baax. Oto yaa ngi leen di indil weccet. Mais ñi nga xam ne jàngale mi rek lañ yaakaar, ñee ñoo leen di tayle. Même presse bi noonu la amee.
Ah bon?
Waaw, secteur bu dañ leen infiltré. Tey si presse bi bu ngeen jógee di xeex seen benn affaire, seen moroomu presse mooy dal seen kaw.
Côté boobu moom xaw naa see ànd ak yow.
Mooy dëgg laa wax, secteur yëpp la.
Parce que boo attaqué benn leader par exemple, pas attaqué sax, mais boo joxee sa benn commentaire.
Mais jakartamaan yi bi ñuy manifester, jëluñu yeneen i jakartamaan jël leen si tëmbal seen biir.
Waa ji ñëw fii toog, am na ko fi ñëwoon de.
Gis nga moo tax ma ne la xoolal, parce que nii ñu bëgg a joobee réew mi, xam nga lu ñuy lu leen fiy jëlee, daa am bomb buy nelaw bis bu nee tëf. Man xam nga ñen laa gën a yërëm nag? Ñiy waxal Pastef ci plateau yi.
Jamono bi.
Waaw, dinañ dem ba ci kanam dox ci mbedd mi nii. Xam nga man léegi moom tubaarkàlla, damay zembere ci mbedd mi di doxantu. Keroog benn taxi laa yéeg.
Waaw.
Am waaju ne ma damay indil da day indi problème. Taxi man bee wàcc jënd combat bi.
Ah bon?
Léegi ci kanam tuuti te xoolal.
Waaw.
D'ici tabaski, Ousmane Sonko du dootul ñemee def li mu doon def.
Nan la doon def?
Di wari vélo ne ci mbedd mi tambaambala di tël ay ballon, dootu ko xalaat.
Tax?
Nañ dem.
Ah mais bu fekkee méttuwaayu réew mi moom Ousmane Demande na en tout cas Sénégalais yi.
Bu ko defee du ko nettali de. Nañ dem ba si kanam. Ni mu daan wëree marché yi, ni mu daan wëree marché yi, lambar lambareek di jaay populisme.
benn preuve de patience.
Ci kanam tuuti day jeex. Ci kanam tuuti maa koy ëpp code de popularité ci mbedd mi. Te loolu moom maa la ko wax, nañ dem ba si kanam nag. Gis nga nit da ngay wax dëgg.
Non, waxaatal yow nga ne bu ñu demee ba si kanam.
Maa koy ëpp code de popularité ci mbedd mi.
Da ngay défier Ousmane Sonko nii en direct.
Te nañ dem ba si kanam ne yàggatul de, mu ngi nii di ñëw. Bu fekkee yow mën nga ñëw nax askanu lëmm ñu fal la ba pare, nga yàpp nit ñi tëdd sa kër di noos di ndaataa talax naan leen génn leen ci urgence yi ngeen nekk. Yow urgence a tax ñu fal la, nga ne nit ñi nañ génn ci urgence yi. Mais sénégalais, est-ce que ñi ngi déglu Ousmane Sonko sax? Ñi ngi koy déglu de, dañoo amagul jotam rek. Occasion moo présenté gul rek. Yow ay nit am urgence dem jëli la, ne la ñun xoolal réew mi dañoo soxla urgence daar daar, yow affaire yi dafa tar, ñëwal génne ñu ji. Nga ñëw toog at ne leen xoolal logique urgence, génn leen ci.
D'accord.
Ousmane am fit. Loolu après nga ne réew moom dinaa fa nekk ci jàmm. Bay ba foo toll gendarme yi di la wër de.
D'accord. Bon, ba léegi nag nit ñaa ngi continuer en tout cas di am lu ñuy guuxal président Macky Sall bi fi nekkoon, n'empêche que.
Déet, waa Pastef.
Am na nu ñu koy amee, am na ñu bokkul Pastef di
Mokk ci.